ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا فجاء يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل
Di nuyu te di leen dalal te di leen sargal ci turu Serigne Mamour Mbacke mi toog moom Cheikh Amadou Mourtada, ñi nga xam ne mooy njiital université bi ngeen ñëw tey fii ci Ndaam. Di dalal it ganam yu tedd yi, ñu du ko tàmbale ci jarbaatu boppam bi di meeru Mbàkke en même temps, di Serigne Abdou Mbacke Ndaw, moo nekkee ne à gauche, nekk ci wetam. Jarbaatu sëriñ bi la, ndax soxna May Mbàkke bi ko jur, sëñ Abdoulahi borom dër bi moo ko jur. Sëñ Abdoulahi borom dër bi moo ko Cheikh Mourtada ñoo moo ko Cheikh Khadim. Kon jarbaatu bi en même temps di meeru Mbàkke. Di leen dalal it ci turu sëriñ Mamoor, di dalal gan yu tedd yi nga xam ne ñoo fi ñëw tey, ca soxna Roqaya Daba Fall jiite leen ak ñi mu àndal ñëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di dalal te di leen tatagal. Yéen gan ñu tedd ñi nga xam ne yéen a ñëw gan ci sëriñ bi, sëriñ bi dalal leen fii ci barab bii ñu koy wax Daaru Alimul Xabiir, noonu la ko Sëriñ Tuubaa tudde, waaye mu gën a siiwee ci Ndaam. Sëriñ bi nee na gannaaw da ngeen nekk ay jàngkat, kon dana leen tënkal tuuti ci historique dëkk bi. Dëkk bi Sëriñ Tuubaa moo ko sosal boppam ci 1891, gannaaw bu ñu ci waxtaanee Sëriñ Mbàkke Bousso, mooy maami sëriñ bi nekk modérateur bi di sëñ Fallou Bousso, sëñ Assane Bousso, sëñ Mbàkke Bousso ko jur, moo jur kii tey. Bi mu sancee dëkk bi ci 1891, ñetti nit rek la fi bokkaloon nekk, muy Sëriñ Tuubaa mi ko sos ak sëñ Mbàkke Bousso mi raw ci yoon bi nekk mufti bi ak sëñ Daam Abdourahmane Lo di maami sëñ Mamour Mbàkke mi. Waaye lu taxoon mu sos dëkk bi pour xam ne jàngale, éducation ak à enseigner ci la moo taxoon mu sos ko. Gannaaw bi nga xamee ne nag tàggat na leen ñoom ñooñu ba noppi, sëñ Mbàkke Bousso mi raw ci yoon bi ak sëñ Daam mi muy liggéey loo liggéey bi, ñoom ñett ñoo fi nekkoon di ay mag ba ni Yàlla dogale maanaam mu dénk sëñ Daam liggéey bi. Kon foofu da ngeen xam ne sëñ Mamour da leen a dalal ci këram goo xam ne moom na ko ñaari yoon, ndax sëñ Tuubaa mi sañcoon dëkk bi mooy way juru Cheikh Mourtada, muy way juru sëñ Mamour Mbàkke muy teew. Waaye sëñ Tuubaa mi sañcoon dëkk bi, kam ko joxoon muy jàngale di sëñ Daam Abdourahmane Lo, mooy way juru wu jigéenu sëñ Mamour Mbàkke muy toog. Kon am na fi ñaari casquette. Kon nag gannaaw dëkk bi pour yar ak yar moo taxoon sëriñ bi def ko. Léegi loola war nañoo mën a xam lenn ci rôle yi nga xam ne dëkk bi def na ko. Bokk yi bi nga xam ne sëñ Tuubaa formé na sëñ Daam Abdourahmane Lo di maami sëñ Mamour Mbàkke mi te jur way juróomu jigéen, teg ko fi. Ñoom ko njëkk a jox mooy rakki boppam sëñ Massamba Mbàkke ak doomi baayam sëñ Omar Mbàkke Gelongal ak ñaari taawam yi sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fall. Ku ñu tàmbali kon mën nañu wax ne fii mooy berceau enseignement, mooy berceau éducation di yoonu murid yépp, ndax élément yi fi daje. Loolu it gën naa firndewu te loolu it dëppoo li nga xam ne mooy seen thème bi, muy solo soo xam ne Sëñ Tuubaa joxoon na ko njàng, gën na caa rawati njàngam jigéen. Bi ñu ñëwee ci 1895, bi ñu déporté Sëñ Tuubaa yóbbu ko Gabon, am na lettre boo xam ne mi ngi ci téere bi Sëñ Abdou Lahad mool, mi ngi ci page 96. Sëñ Tuubaa dafa caa jël bind sëñ Ahmadou Maam Diop, mooy woy juru soxna Fatima du Maam Diop. Soxna Fatima du Maam, bu ngeen ko xamul, moo jur sëñ Basirum sëñ Tuubaa. Sëñ Basirum sëñ Tuubaa moo jur sëñ Muntaxa mi tey di xalifa général des mourides, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Tuubaa bind ca xalima bi, te booba soxna Fatima du Maam mi ngi ci am néeg, maanaam li ma jubal doo wax mi ngi ci néegub sëy comme ni ko mën a wax pour ngeen xam ko, waaye bu dee ñun suñu teggi ni murid mi ngi ci néegub jaamu Yàlla. Mu bind ca ne damaa bëggoon Fatimatu mii, damaa bëggoon mu jàng xam diineem, te tubaab bi jël nañ ma yóbbu ma, maa ngi Gabon ci lu dul sama coobare. Waaye yow Ahmadou Maam ak yow soxna Xari Jeng, Mi nga xam ne yéen a meññ soxna Fatima du maam mi, damaa bëgg ngeen jàngal ma ko, yaral ma ko, te mboolem dépense boo xam ne def ngeen ko ci moom, danaa dellusiwaat ci jàmm salaam. Su ma dellusiwee dinaa romb ko lépp. Kooku xam nga ne jox na jigéen àq. Ngeen bàyyi xel na ngeen ma ko jàngalal, te mboolem fere bu ngeen ci def danaa dellusiwaat, su ma dellusiwaat danaa leen remboursé lépp. Kooku foofu war nañ cee mën a tàmbalee xam ban dayo la Sëñ Tuubaa joxoon maanaam jigéen ci am njàng. Yëmul ci loolu, waaye maami sëñ Mamoor Mbàkke mi di sëñ Daam Abdourahmane Lo mi nekkoon fii. Gis ngeen sëñ Mamoor Mbàkke mii toog, way juróom sëñ Murtala, way juróom bu jigéen di soxna Faati Tuuti. Fii la ko sëñ Daam jàngale ba mu mokkal alxuraan, waaye ci naka? Min wara i xijaab yi, ndax booba soxna Faati Tuuti taawlu na soxna Jóob Mbàkke ci Ceyeen Jolof 1908, ñu indi ko fii mu jàng fi alxuraan ba mokkal fi. Waaye la ci gën a yéeme mooy sëñ Ndaam bi ñu koy jàngal, maanaam aw sàkket mooy dox seen diggante nii, soxna si nekk ci gannaaw sàkket bi, sëñ Ndaam nekk ci penku sàkket bi, jublu penku. Ci noonu la jàngale maami sëñ Mamoor Mbàkke mii ba mu mokkal alxuraan. Yëmu ci la, waaye bind juróomi kaamil laa, jigéen ju bind juróomi kaamil yu mat sëkk ci loxo boppam laa xam. Waaye li ci yéeme mooy, xam nga alxuraan ñun dañoo tënku ci diine. Sëñ Tuubaa njàngalem diine moom lay appliqué. Diine dafa wax ak yonent bi, wax ak saxaaba yi ne leen bu ngeen dematee ci kër yonent bi, laaj leen la ngeen di laaj ci na aw sàkk dox seen diggante. Fasaluhunna min waraa'i hijaabi. Bu leen dem rek ci kër soxna yi, dem fa di talax talax yi, di dugg kër génn, waaye na ngeen leen jox war ma, ndax mooy seen soxna yi kilifa. Te ñun ci tasawuf li ñu gëm mooy soxna sëriñ sëriñ la, waaye doomu sëriñ sëriñ la. Dañuy dem sax ñun ba ci àgg ci ne maanaam daalu sëriñ sax sëriñ la. Kon soxna soo xam ne ñu ngi ci néegub sëy, ñëw di jàng alxuraanu karim, Sëñ Tuubaa réussir na ci. Te exemple mooy maami sëñ Mamadou Mbàkke mi toog. Yëmul ci loolu, waaye ñi sëñ Tuubaa dëkkoo woon, sëñ Saliou Mbàkke xam ngeen ko, yaakaar naa du ngeen ko fàtte. Way juróom wu jigéen soxna Fat Jaxate fii la jànge, sëñ daama ko jàngal ba mu mokk. Soxna sëñ Abdou Xaadir kenn du ko nattal, imaamul aima, soxna Aminta Busa, sëñ daama ko jàngal. Soxna Xari Penda Faal, borom loxoom mbind mu rafet ba, sëñ daama ko jàngal. Soxna Aminta Njobbe, sëñ daama ko jàngal. Ñi ma lay wax ñëpp nag ay soxna yi Sëriñ Tuubaa la ñu woon. Ca booba ñu ngi ci néegub sëy, sëñ Tuubaa am ci ñoom pas-pas ak yéene ngir ñu jàng alxuraan karim ak xam-xam. Sëñ daam moo ko def, te fii la leen formé. Penc maa ngi nii rek, même pas 200 300 mètres ngeen àgg foofu. Kon ci loolu nekk, loolu moo tax maami sëñ Mamoor Mbàkke mi ci formation Serigne Touba li mu réussir ci xam-xam néew na ko ci réussir ci éducation. Muy lan? Nga mën a jël léegi ñetti génération jàngal leen. Ca Pataar la jàngale maam Cheikh Anta, xam ngeen ko. Maam Cheikh Anta sampu kër ba am doom, doom ja mat a jàng, muy sëñ Modou Mamoun, sëñ Daam jàngal ko ba mu mokk. Sëñ Modou Mamoun sampu kër ba am doom, doom ja mag, muy sëñ Modou Rokhaya, bu ëndi ko sëñ Daam. Loolu yaakaar naa phénomène la, bariwul lu muy am. Ca maam sëriñ, maanaam surtout sëñ Daam Abdourahmane Lo di maami sëñ Mamour Mbacke mi réussir na loolu ci enseignement Serigne Touba. Yëmul ca loolu, waaye nga jàngal nit ba mu mokkal, am doom ba mokkal ba mu doon mag nga ñëw. Wax naa leen ne soxna Faati Tuuti Jóob mooy jur sëñ Murtala. Sëñ Daam ko jàngal ba mu mokkal, bind juróomi kaamil. Am na doom moom ju mag, soxna Jóob Mbàkke, sëñ Daam ko jàngal ba mu mokkal. Doom dañu toog soxna Musli nga xam ne magaate nañu lu toll ak 10 at, sëñ Daam ko jàngal ba mu mokkal. Kon jàngal na ndey, jàngal doom, ca ñoom ñëpp ba ñu réussir. Def na ko sëñ soxna Aminta Busa, moo jàngal soxna May mu mag mi mag sëñ Abdou Xaadir mu mokkal bindu kaamil, jàngal sëñ Abdou Xaadir ba mu toll ci suuratul Xajj. Naka noonu soxna Mbéye Jóob am gone ba ci soxna amu Seex borom Jaaratullaay boobu noonu, ki ko way kooka way juróom sëñ Daama ko jàngal alxuraan, moom mi doom jeeg sëñ Daama ko jàngal alxuraan. Kon mel na ne maami sëñ Mamour def na ci éducation ak enseignement loo xam ne nii maanaam macha Allah record la bu am solo. Bi ñu nekkee ci la ba 1943, le 31 août 1943 ci la sëñ Daam génn àddina. Waaye avant muy génn àddina ci altine jooji ko jiitu, dafa woo ay jarbaatam, daal di leen di delloo ci sëñ Tuubaa. Ñii mu ne leen dem leen sëñ Modou Moustapha, ñii sëñ Fallou, ñii sëñ Bassirou. Taalibe bi ci gënoon a mag, gënoon ko cee déggal, ñu koy wax sëñ Abdou Fall, sëñ Abdou Diang Balla Fall. Sëñ Ndaam lañ ko tudde, moo ko yar, moo ko tarbiyee, lu ne ci moom moo ko ci def. Mu ne ko: Abdou Diang, yow na nga dem ci ku fi nekkal Serigne Touba, na nga dem ca moom, ndax sa teraanga ji nga yor Sëñ Touba moo ko def ci sa néeg. Kon kooku xam nga ne tasaare na mbooloo ma ni woo Ay taalibeem, jëmalewu ko ci ay doomam, jëmalewu ko ci kenn, dafa xam ne dañ koo dénkoon, léegi mi nga waaj a dem àddina, kon na delloowaat dénkaan bi. Daara ji fayandi, daara ji fayandi ci le 31 août 1943 bi sëñ daam génne àddina. Ñu ne ca loola, ne ca loola ba sëñ Mourtada jóg di def ay démarches am, tàmbalee ko ci 1957, ba Yàlla defal ko tawfiix mu réussir taxawal fi benn institut ci le 27 avril 1975. Nga xam ne kon boo xoolee diggante bi daara ji fayee ak bi mu dekkiwaatee war naa mat fanweeri at ak benn. Waaye ana ku ko dekkal? Mooy Cheikh Ahmadou Mourtada di waajuru sëñ Mamour Mbacké mii toog ci invité na tey ji. Sëñ Mourtada bi mu ñëwee moom it daal di indiwaat beneen déggin bu bees ak beneen gisin bu bees ci enseignement islamique, dox ca ba réussir ci am ci lu am solo solo. Ca boobu it góor ñi ak jigéen ñi la boole woon, ñu yem même égalité de sang. Mu dem ba Yàlla dogal mu réussir ci ba àgg ci bi muy génn àddina 2004, moom sëñ Mourtada bàyyi na fi lu tolloog 50 000 élèves ak 387 écoles, muy lu am solo. 2004 août sëñ Mourtada génn àddina, ñu dox 2005, bi ñu agsee ci 2006 bi, le 16 mars 2006, sëñ Mamour Mbacké ànd ak sëñ Alaaji Baara ak sëñ Mountakha mii tey ñu ñëw teg fii xeer bi pour lan? Ñu tàmbali lan? Université Cheikh Ahmadou Bamba. Muy lu am solo, di fit wu rëy, waaye ak njàmbaar gu doy waar. Individu, seul individu bu mën a taxaw ne danaa taxawal université, li may wax yéen a ma ko gën a xam ndax ay professeur ngeen. Loolu yaakaar naa ne mosu leen koo gis ba histoire université académie de académie ba nag ni benn individu bu taxawal université. Waaye alhamdulilah, laf ca macha Allah, moom réussir na ci taxawal. Mu tàmbali 2000, le 16 mars 2006, teg première pierre, waaye du xaar kenn. Bi ñëwee ci 2008, mu ne naa commencé jëmmal loolu, commencé wut ay centre de excellence, centre de excellence. Centre de excellence yooyu dox 2009, 2010, 2011, 2012, mu wan état bi ay preuve, yabal ay étudiants, 22 étudiants ca lycée Delafosse. Bi ñu demee ñu jël première ba jël troisième ba suñ 18 yëpp at bi ci koo xam ne nii arabe nga doon jàng, waaye nga ñëw fekk ñi nga xam ne ba ñu juddoo ba noonu ñu toll français rek leen doon jàng, nga fekk leen seen kër, duma leen, jël première ba jël troisième. Réussir na ci loolu. 22 la ñu yóbbu woon, 18 yëpp am ca major ba ñoo ko jël, troisième ba ñoo ko jël. Yemu ci loolu, mu continuer, continuer ba état bi xam ne kii kat wane na ay preuve am, wane wu ay limitam, waaye ay preuve am la wane. Yéen a ma gën a xam terme yi may jëfandikoo, wane wu ay limitam, waaye ay preuve am la wane. Mu dem ci loolu, dem ci loolu, dem ci loolu, état bi di ko jox ay étudiants chaque année, ba dem ci loolu ba bi ñu ñëwee ba ci 2018, le 2 mai 2018 ci la ubbi faculté bi. Ca fekk centre d'excellence yooyu yaatu woon na lool. Am na Dakar électromécanique, secrétariat bureautique ak yu bëree bëri. Am Bambey. Bambey 2018 génn na fa lu tolloog 18 ingénieurs yoo xam ne nii keroog am na benn jigéen bu taxaw fii, keroog wax na ne li ma réussir ci UCAD, te ba may dugg UCAD Bambey bi, maanaam xaw ma sax syllabe mën ma koo ijji. Te nee na sama kër laa wax ne fa ma ne, nee na 15 mètres ya fa nekk danaay bay lu ma ciy dunde, wëlbati ko di bay lu may jaay ca marché bi, ci yàqalu ma dara sama femme de ménage. Comme fii la ko taxaw wax ko ci janvier 2020 bii. Naka noonu Touba def na finance islamique ba ni mu ubbee léegi faculté bi le 2 mai 2018. Mu continuer ci loolu, muy loo xam ne nag lu méttee métti, waaye nag mu teg ci bakkanam nee na comme àddina day dox dox yin, faaw ñu jéem a dox. Mu dox ba état bi nangul ko mboolem bépp diplôme boo xam ne fii lay génne, am na maanaam équivalence, ndax ANAQ-Sup reconnaître nañ ko. Diplôme yi fiy génne, maanaam moo ngi génne Cheikh Anta Diop, mooy yi génne Sorbonne la ak yooyu ñoo ak Gaston Berger ñoo yem même égalité ci maanaam ci reconnaître. Te loolu li ko ko may mooy épreuve yi mu wan état bi ak léegi crédibilité yi mu leen wan moo tax ñu nangul ko loolu. Te lii mooy li may wax, yéen a gën a xam ndax ay ANAQ-Sup reconnaître na mboolem diplôme buy génne fi. Mu ne ci loolu, ne ci loolu ba mujj mu taxawal groupe communication bi, loolu ngeen ko léegi bi ngeen di ñëw. Yëmu ci loolu, mu mujj jëndal terrain boppam boo xam ne moom sëtu Serigne Touba la. Serigne Touba moo jur baayam. Ni ay nawleem di dagge suuf nu mu leen neexee, fa mu leen neexee, di ca def la leen neex, sañoon na ko, mënoon na ko, waaye defu ko. Moom li mu gëm mooy ren ci aw ñaxam fonk.
Foofu ngeen jaaroon nga xam ne mooy Fathul Manaan ci maanaam sortie autoroute bi, moom moo ko jënd ci 50 millions CFA ci alali boppam. Doonu lu mu doonu ci Sëñ Murtala, doonu lu mu doonu ci kenn, aw ñaqam la jël jënd ko 50 millions. Te defu ko ngir ay doomam doonu ko de, waaye la mu ko fa defe mooy lan? Ngir mu nekk loo xam ne ëllëg gi si biir dafay nekk temple de savoir, comme ni mu defee fii mu nekk temple de savoir. Fii ñu toog nii tey jii, li nga xam ne moom lañ ci financé mi ngi nekk 171 millions. 171 millions italien bi si naa bi léegi ki ko doon dox, ndax kayit yi lu ci baree bari man maa nekkoon superviseur bi, moo tax li ma ci rëcc bariwul, ndax lépp dama ko documenté. Fee bu ñu la waxee war naa mat daanaka un milliard et quelque fee, parce que defoon nañ ci 950 millions, gannaaw bi ñu transformé ko ngir bëgg ko def ay classe, te ñàkkaat nañ ci 620 millions de plus. Te loolu lépp kenn musu dégg ci benn rajo wala benn presse wala benn communication ñu ne sëñ Mamour Mbacke nee na mi ngi laaj addiya, wala sëñ Mamour Mbacke mi ngi def ay forum pour, wala muy bind ay comité de soutien. Pourtant sañoon na ko ndax sëñ Tuubaa jur baayam, waaye defu ko. Moom li mu gëm liggéey, xam ne maanaam daa war a defar maanaam ci biir nation. Kon loolu nag ci tënk mooy li nga xam ne kon mooy maanaam sëriñ bi jaar na ci. Yëmu ci loolu, waaye fi mu toll nii bu Yàlla dogalee ngeen dallu ba noppi, fa ngeen war a dem nga xam ne moo tudd résidence ICA numéro 1, dafay tabax ay résidence pour ay gan ñi fiy ñëw ak yee ñi fiy ñëw di ko seet si ca résidence yooyu yëpp. Bañ na ko ba doo fekk turam. Te lii ma leen di wax mën ngeen ko vérifier, bu ngeen demee ca kër ga ngeen jëm, fa ngeen di war a dalloo, da ngeen fekk lañ bind ca kër ga résidence ICA numéro 1. Te war naa amaat yeneen numéro 2, yeneen numéro 3 ak yeneen ak yeneen yeneen. Te loolu lépp da ko fay defal pour université bi am lu koy gunge gan ñi fiy ñëw, ñu mel ne ki yéen nekk ay notable, nekk ay intellectuel. Boo defee ngeen mën a xam kii mooy kan ak fa mu jëm ak lu muy dox. Wutul alal ngir alal, waaye dafay wut, dafay tabax doomu aadama ngir tabax doomu aadama, te ngir tabax doomu aadama Yàlla ji tax. Tey jii ba ñu tàmbalee ba nëgë ni moom xaarul état ci dara ci paiement. Professeur yaa ngi ni am na ñu fi nekk, kenn du mu bàyyi mu fay. Te loolu Cheikh Omar Anne moo ko gën, moo joxe firnde bi le 7 décembre 2019, keroog bañ koy wooteel budget, moo taxaw ci Assemblée nationale ne Mamour mosu ñoo jox benn facture. Te xam ngeen ne ñun sunu facture ay 2 mois ci ay professeur gën jaa néew 27 millions la ñuy dikk, gën jaa néew la 27 millions la ñuy dikk. Mu ne yalwaanu ko de, publicité wu ko de, duggul ci lu ñuy tere de, kenn mosu koo jàpp wala ñu dégg na ma ngay trafiqué dara. Du marchandise mu légal, du marchandise mu illégal, kenn mosu koo dégg fenn. Kon bu ñu demee ba autorité étatique bi reconnaître ko, Cheikh Omar Anne waxaat wax carrément samedi le 7 décembre 2019 ci assemblée, keroog bañ koy wateel bis bu ne président moo ma yónni ne naa sant Mamour parce que li muy def léegi rôle état bi. Mosuñoo laaj benn dërëm, te mi ngi fay ay professeur. Benn professeur bi ci ñi fi teew ñëpp ku ci sa paiement ca fii fenn la fi, Dakar nga fa, Bambey nga fa, Thiès ak kii Ndara nga fa, ñeenti centre yoo xam ne bu ci nekk ay professeur la. Loo tax man leen sunu facture gën jaa néew rek 27 millions dañuy dikk, léeg-léeg mu ëpp ko sax. Kon ak résidence yi muy tabax, kon du ñu jël waxtu lu baree baree bari, waaye dañ leen di sant rek ci loolu yi nga xam ne ñëw gi ngeen fi ñëw. Ñu ngi leen di masawu coono ndax yoon wi metti na, yoon wi it xat na, waaye ñu xam ne rek lii maanaam lu baax moo leen tax a jóg. Ay boroomi xam-xam ngeen, yéen a ngi gëstu, kon lii dana doon lu am solo.
Jigéen ñi ñaata lañ ci njàng mi?
Jigéen ñi fii bari nañu fi bari yoo gari gu bari, ndax fàtte woon naa leen wax sax ne institut bi nga xam ne moom mooy produire ay bachelier arabe, mboolem Sénégal gépp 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 bachelier arabe yi, institut Al Azhar mi ngi ciy participer 25%. Xam nga loolu dara la. Ca Mary Teuw Niane wax na ma fekk ca keroog ba muy ñëw saam la ñëwoon le 27 février 2016, boobu maa jiite woon centre boobee, mu ànd ak 48 professeurs ak ay ñu koy jàppale. Mu wax ne su ma réussir ci bagu arabe bi, Mamour mii laa koy sant ndax moo ma teg ci aw yoon. Loolu professeur Mary Teuw Niane, te yaakaar naa kooku xam ngeen mooy kan, xam ngeen ay capacité ak léegi maanaam fu mu ca loolu moo ko wax ba dégg ko. Bagu arabo islamique boobu Institut Sëñ Mamour bi mi ngi ciy participer 25%. Taux bi nga xam ne jigéen ñi ñoo ñi ngi ci, mi ngi toll ci 43%, 43%. Kon loolu yaakaar naa dara la. Kon ngir ñu tënk rek, àddina moom nii la demee. Wax nañ ci léegi lu naqari, waaye man li may tëjee lu neex laa koy tëjee. Ana lu neex li mooy lan? Am nañu benn étudiante boo xam ne mi ngi génne Fass Mbao. Bi mu amee foofu diplôme licence am, mu dem di jàngee Sénégal au Japon. Mu nekk fa di jàng, di jàng ba Yàlla dogal Mauritanie gii di suñuy dëkkandoo soxla benn technicien. Ñu envoyé état bi, état bi envoyé ci Sénégal au Japon. Bi ñu defee concours, def sélection, soxna soose mooy ki nga xam ne moom lañu sélection. Kon UCAB nekkatul local, waaye UCAB international. Soxna soosu may wax ak yow, may wax ak yéen nii, tey jii wala gën jaayeex suba la war a dem ci turu Sénégal àgg Mauritanie, ci loo xam ne ni muy doomu sénégalaise boo xam ne nii UCAB moo ko produit. Mu ne woon nag comme sama ndam lépp fii laa ko jëlee, su ma sañoon xibaar bi dana jàll. Kon xam naa sëñ Mor Talla Fall, sëñ Mor, sëñ Cheikh Amar, loolu kon yaakaar naa war ngeen koy yaatal yéen yore média yi, maanaam ba xam ne kon UCAB produire na maanaam benn doomam bu jigéen boo xam ne internet. Yéen seen ndam la, yéen ñi fi ñëw tey jii dëppoo xibaar bii, seen ndam la. Kon duñu jël waxtu ndax li ñu war a wax lépp kii ca kii, waaye ñoo ngi koy yemale foofu rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا فجاء يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.